Loolu lu muy jëriñ bu ñu changé xalaatu cap, lan lay jëriñ procureur? Loolu mënul dugal Ousmane Sonko, mënu xaar li ay yi Ousmane Sonko wax ni daf koy setal, mani setalu ko, tuumaalu. Mais juróom yi ñu wax nag mel ni dañoo bëgg ni loolu day tuumaal Ousmane Sonko. Jàppaat naa ne setalu ko, tuumaalu ko, parce que gendarme bi moo ko xalaat. Léegi nag bu nekkee ca biir procès verbal ba, bu baax ñoom ñu dem seeti. Xanaa leer na. Kon yow boo laajee Ousmane Sonko ni ko Serigne Bassirou ban intérêt la amoon, ngeen xam ne aw ma ci woon intérêt. Fee plan bi ma defoon fee laa def fii. Fee dama leen a won ni lii la ci droit, wan leen ne yow mi sant Seck lii mooy sa xalaat. Après wan leen ne Ousmane Sonko dafa maa déchargé. Fii itam damay won ni la Ousmane Sonko dafa maa déchargé, dafa def, dafa am taxawaay boo xam ne dafa maa déchargé. Ousmane lu mu wax ci seen presse bi, mu ne dossier bi dafa nul, procédure bi dafa nul, instruction bi lu ne muy dafa nul. Waaw, ma lay laaj, dossier d'instruction bu nul, yéen chroniqueur judiciaire yi, lan moo ciy pexe? Am ngay avocat, doo dem chambre d'accusation ne ko Serigne Bassirou Gueye bii ma tuddee Barbouze ak xawma triangle des Bermudes, nga xam ne day falsifié, dafa falsifié PV, te instruction bii maa xam Diallo def aussi, lii yëpp daal dafa nul, nga ne chambre d'accusation mu annulé ko. Waaw, lu tax bi dossier bi pare ba niñ ko clôturer, moom demul chambre d'accusation pour annuler li nga xam ne lu bon la? Parce que loolu bu ñu ko annulé woon, xam nga lan lay indi? Su nee annulé, Ousmane Sonko ñibbi noppalu, noppal Sénégalais. Loolu baaxul ci moom. Mais defu ko, mu jël yoon bu sori ta metti, bind Cour suprême dañ jàpp Sëñ Bassirou Gueye, bind IGAJ nañ dàq Sëriñ Bassirou Gueye. Mais loolu muy yoon bu compliqué, ndax il faut nga am autorisation ministre de la Justice. Beneen bee fi ne bu IGAJ pare da ko jox ministre bi, ñu yónnee ko Cour suprême, toog di ma atte. Mais loolu day yàgg, te boobaa moom procédure am mi ngi continuer. Kon kay li gënoon a simple mooy mu yóbbu ko chambre d'accusation, ñu annulé ko, parce que bu ñu ko annulé da koy mën a jël yóbbuwaat ko Cour suprême ni Serigne Bassirou mi defoon lii te ga te xare te ga nattangoom yi annulé nañ ko, kii nag moom kii lañ war a jàpp. Boobaa nag moom dafa nag kenn du mën a défendre Serigne Bassirou. Kon au lieu ngay jël ay yoonu Cour suprême bu gudd boobu, waaye ñëwal chambre d'accusation rek. Waaye yow defoo ko, defloo woo ko say avocat, moo lay wan ne moom da doon communiquer, waaye dëgg-dëgg lii muy wax ni gëmu. Yow nee nañ la kaay dem États-Unis, avion ngi nii, yor nga visa, yor nga billet, ngay du ma jël avion bi, damay jël saret jaar ci wetu géej gi parce que am na ay xeer, ma yéeg ci. Après géej gi mën nañ, Yàlla mën na def mu glacé sama saret bi mën ta jaar. Loolu dañuy xam ne yow bëggoo dem États-Unis. États-Unis ku fa bëgg a dem kay da ngay li yooyu yëpp ay guddal la. Yow Serigne Bassirou nga bëgg ñu sanctionné, chambre d'accusation mi ngi nii. Te xam nga chambre d'accusation lan mooy avantage ci moom? Xam nga bu demoon chambre d'accusation lan moo si neex? Mooy buy dem chambre d'accusation du tàggu ministre, du tàggu sax juge d'instruction Maham Diallo bi yor dossier bi, du ko tàggu, du tàggu procureur Amadou Diouf, du tàggu procureur Serigne Bassirou Gueye, du tàggu kenn, du leen ko sax yëgal. Day seet poche grand boubam, mu génn ci benn feuille, jël bic bind ni: monsieur le président de la cour de la chambre d'accusation, Serigne Bassirou Gueye ak Maham Diallo, ku ci nekk wax wax lu procédure bi nulé, dem déposé. Du ko déposé muy jaar ci procureur dem de, day dem déposé ko directement ci président chambre d'accusation. Yow nga am boobu solution. Yow wax nga fi ni Cour suprême dañuy complot ci say conférence, maa xam dafay complot, Serigne Bassirou dafay complot, Amadou Diouf day complot. Waaw, léegi bàyyi leen fa chambre d'accusation, comme nee nga ñoom duñu complot, yóbbu ko chambre d'accusation, te boobu yoon kenn tereelu ko. Mais dafa am leneen lu gën a neex ci chambre d'accusation, mooy chambre d'accusation boo ko bindee loolu, day yónnee juge d'instruction bi nga naan dafa lay complot, ne ko dossier bi nga yor yónnee ma ko, arrête, yónnee ma ko en original. Loolu neexul ci moom. Bu ko yónnee ci la koy soog a càmbar. Ñetteel bi avantage yu chambre d'accusation ci moom mooy yoon daf ni chambre d'accusation bu jotee dossier bi ci 5 fan war naa wax ndax Ousmane Sonko lii muy wax am na. Dossier bi nu France, bu fekkee am na, ñu daal di annuler dossier bi, mu dem ñibbi, coow li jeex, moom mu seet yeneen lu muy lijjantee ak gars yi ko doon complot. Loolu neexul. Wala chambre d'accusation ni Ousmane Sonko li nga wax amul. Article 199 may na chambre d'accusation, dani ko soo jotee dossier, donte lu Ousmane Sonko wax amul, yow mën ngaa def revue, xool page par page, benn par benn ci dossier bi yépp, boo ci gisee lu ko mën a annuler, donte Ousmane Sonko gisu ko, Chambre d'accusation da koy annuler, mbir ma yam foofu. Waaye yow nga am yooyu chance yépp, bàyyi fa chambre d'accusation, topp ngelaw li di far far di jëm Cour suprême. Kon loolu mooy ne Ousmane Sonko dafa nekkoon ci stratégie de communication. Loolu il faut ngeen xam ko, yéen journalistes yi yàgg am, xam nañ am ngeen expérience. Waaw, du ngeen accuser kenn, du ko waxee, mais xam ngeen ni wax dëgg Yàlla lii muy wax ni amul sens. Mais yeneen Sénégal yi nga xam ne de bonne foi la, ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñi ngi may xas, ñi may kii, mais seen njort rek moo yaakaar ne lu Ousmane Sonko wax dëgg la, ñu wóolu ko ci ni muy waxee ak bu wax ni muy aaloo ak ni muy pompé, ñu wóolu ko. Fekk lii muy wax ni sosi kese la. Kon wan naa leen ñett, nee naa leen benn mënul woon a deñ, ñun mënuñu woon a def loolu, amul, ma nga fa. Ñaara ma war nañ la yow mi dul xalaat, laajal Ousmane Sonko ban intérêt laa ci am, aw ma ci intérêt, amul intérêt. Ñetteel bi ma war ne la Ousmane Sonko ci boobu moo ma setal. Bala may jeexal ci boobu point, dama bëggoon défier Ousmane Sonko parce que dama ciy dellusiwaat. Il faut mu génne ñaar. Benn mooy rapport d'enquête gendarmerie bi, na ko génneew, liir li commandant Mbengue wax ci man bi ma capitaine Touré taqalee, na ko liir. Loolu mooy yëfu gentleman, na liir enquête bi parce que génne na ko frein, waaye na ko génne Sénégal yi gis ko. Bu boobaa su ci amee leneen dinaa delsi ci anam bi may delsee, du nekk anam bii. Bu boobaa naa wax ba ñu dégg ma, dinaa génne ba ñu gis ma. Wax bu àgg nag doo ko moom. Kon ci tënk daal mbir mi mooy loolu. Ñett yi da koy décharger, ñaari war naa leen mi ngi ci PV bi, changé wul, ma nga fa. Ñetteel bi war naa leen ni lu koy dugal la, su ca génnee sant Yàlla la war def. Juróom-benn yi koy dugal, ñeent yi ñi ngi fee, ñaar yi am na chance correction yi génne waale ko, am na chance correction yi génne waale ko. Moo tax par respect moom na ko liir. Maa ngi jëlaat aussi engagement ci yéen, magistrat assermenté, magistrat donc fonctionnaire assermenté. Maa ngi wax ne bu PV yi génnee, rapport enquête bi bu Adji Sarr génn, bu Adji Sarr, waxatuma bu gendarmerie boobu, wax naa leen si la enquête, rapport d'enquête bi nekk ci procès verbal bi nekk ci Maham Diallo bu génnee, ngeen comparé bi Ousmane Sonko yoroon ni boobu mooy bu baax bi. Maa ngi leen di wax yéen ñëpp di leen ko teel a seereel ni di ngeen gis ni bi Ousmane Sonko yor moo gën a dangereux ci moom, bi nekk ci PV bi moo gën a sedd ci moom. Te am na ñu ko gis, wax nañ ko, te yaakaar naa ni léegi xam na loolu, parce que gis naa am na benn yoon bu mu jël. Loolu xëy na man tey laa njëkk a wax ci procès, ci affaire bi publiquement. Bu ma sañoon tey laa ciy mujj a wax, waaye comme moom ay jollooli la takk rek di wax di wax di wax rek, mën na am su ma ci waree dellusiwaat. Bu boobaa nag nañ xam ni mi ngi noonu. Lan moo ci des? Mooy photo yi. Gis nga bii, je vous parle très sincèrement, mook li mu wax ci Sidi Mohamed Mbaye ni daf koy seetal, su ma sañoon du ma ko wax, parce que à chaque fois bu ma ko liiree damay sentir lan mooy problème nit ku nekk ci jafe-jafe, lan mooy sa problème. Gis nga lii, photo bii, photo yi, sincère bëgguma koon wax, mais su ma ko waxul da ngeen naan ñaar yee dama cee nekk à l'aise, bii nekkuma ci à l'aise. Mais photo yi moo gën a triste ci képp koo nga xam ne di nga am xolu yërmande. Lan la wax ci photo yi? Dafa am sax lu ma bëgg a leeral foofu. Daf ni rapport gendarmerie bi wax na ci photo yi, c'est faux. Xam naa loolu tam lu bees la ci yéen. Enquête gendarmerie bi mu ne wax na ci photo yi, c'est faux, waxu ci dara. Xam nga fekkee da ngay wax di wax di nga dem ba mujj da ngay jaawale rapport gendarmerie bi Ŋaangul ñeppiwul. Capitaine Touré li mu wax ci rapport gendarmerie bi yépp amul waxu photo, parce que loolu doom naa xam sax capitaine Touré bi enquête bi jeexee la ci génn, te nee nañ photo yi après enquête bi la. Kon nu ma ci accusé? Kon photo yi newul ci rapport gendarmerie. Ousmane Sonko xëy na am na fu mu jëlee wax ko, waaye photo yi kenn tudd ko ci rapport gendarmerie. Mais photo yi am na ci dossier bi, mais kenn wax ko ci rapport gendarmerie bi mu ni moo ma dugal, kenn waxu ci photo yi. Kon rapport gendarmerie bi benn mbir, parce que dafa mel ni rapport gendarmerie dafa maa accusé ñaar, benn mbir la accusé ci maag. Voilà, war naa leen ko mu leer. Ah, waxul ci photo yi, mais loolu du problème sax, mu wax ci mu bañ ci wax sax, loolu xam nga amul trop trop. Li am solo mooy photo yi lan la ci wax. Dañu photo yi Serigne Bassirou Gueye mi ngi ko génnee ci internet, dugal ko directement ci dossier bi. Te ci gis ngeen ci conférence bi nee la musul gis Serigne Bassirou, musul waxanteeg moom, lu dul ci ay média la gisee Serigne Bassirou. Ale kon nooy xamee ni man ci internet laa ko jële dugal ko ci directement? Bu fekkee dañ la ko nettali, xanaa prudence ak wóoral ak dëggu dina may nga ni loolu kat dama ko yaakaar, waaye daal ni dafa jël ay photo dugal ko directement, te yow xamuloo fu photo jóge. Noo mën a xamee ni fu Serigne Bassirou jëlee photo te mosoo gis Serigne Bassirou, moo toog ak moom? Li may wax sax xam naa yéen a ko gën a xam, waxu Ousmane Sonko, mais loolu sax ba léegi amul problème, waaye bëggoon naa leen wax sax loolu, il faut ma leeral leen ko. Photo yooyu muy wax, am na lettre boo xam numéro 108 la barre 2 barre SR du 8 février 2021, boo xam ne moom la ma commandant section recherche yónnee, boole ci photo yi bi mu maa ko vérifié loo, mu vérifié ko ba pare yónnee ma ko ci numéro bii ma la wax, pour lettre numéro 108 2 bu SR, section de recherche maanaam, du 8 février 2001, daal ci bind pour jonction au PV numéro 108, maanaam PV bi ñu doon def ci Ousmane Sonko, enquête Ousmane Sonko ak Adji Sarr. PV boobu daf ma ko yónnee le 8, mu yónnee ma bii ne ma naa ko ci def, ma boole leen le 9 jox ko juge d'instruction. Kon li mu naan dañu ko jëlee ci internet, loolu amul sens, mais c'est pas grave, loolu c'est pas un problème. Mais li ci grave mooy daf ni PV boobu lu tax mu dugal ko ci, lu tax mu dugal ci photo yi, nee na pour dugal Ndeye Khady Ndiaye, nee na boobu dama bëgg a charger Ndeye Khady Ndiaye de proxénétisme. Ñu ne ko le proxénétisme mooy proxénétisme mooy kuy jaay jigéen. Ok, nee na dama jël photo yi dugal ko ci biir pour taxal Ndeye Khady Ndiaye, bu ko defee bu Ndeye Khady Ndiaye taxee ma man ko atteindre moom. Du loolu la wax. Man waxu Ousmane Sonko laay wax de, du ma wax, du ma inventé dara. Li ma yor kenn xamul lan la ci lu mën a setal mbir yi, mais damay jël waxi Ousmane Sonko rek. Nee na man maa jël photo yi dugal ko pour taxal Ndeye Khady Ndiaye proxénétisme, mais loolu yërëmtalu na. Ousmane Sonko mi ngi ci procédure bi depuis 2 ans daanaka. Moo Ndeye Khady Ndiaye ñoo bokk, parce que viol lañ ko toppee moom ak menace de mort, toppee Ndeye Khady Ndiaye complicité de viol ak yeneen. Au lieu mu xool procédure am, mu topp Serigne Bassirou, Serigne Bassirou, Serigne Bassirou, Serigne ba xamul lu nekk ci procédure bi. Maa ngi leen wax loo xam ne xëy na di ngeen ko di du xëy na boo ngeen ko xamul aussi, en tout cas war na leen mën a bett. Mooy procédure bi mu commencé ca section de recherche ba mu ñëw ci procureur, procureur saisir juge d'instruction, juge d'instruction woo leen ñoom, inculpé leen, enquête ba mu jeex, mu yóbbu ne nañ leen àtte. Proxénétisme amu ci. Proxénétisme bi mu ne dama dugal photo yi pour charger Ndeye Khady Ndiaye pour proxénétisme daa amul sax ci dossier bi. Proxénétisme mooy koo xam ne dafay jaay boppam, ki koy dimbali di ko wutal ay client wala di ko wut fu mu dëkk wala yooyu, kooku moom la ñu wooyee proxénète. Moom nee na Ndeye Khady Ndiaye dama koo chargé bëgg a wone ni moom day wutal ay day wutal Adji Sarr ay góor. Ma ne nan laay chargé Ndeye Khady Ndiaye proxénétisme alors que dossier bi ba mu jeex amul proxénétisme? Xanaa loolu leer na nag. Na génne benn fu ñu bindee proxénétisme. Gis nga même capitaine Touré, dégg naa Pape Alé Niang lire ni capitaine Touré wax na ni xaw ma lan dañu bëggoon topp Ndeye Khady Ndiaye proxénétisme. Capitaine Touré bi doon def enquête bi sax bindul proxénétisme ci dossier bi, ci kii bi, ci inculpation yi mu visé, maanaam li mu tuumaal ñooñu, bindu ci benn infraction bu nuru proxénétisme.